Personne peut-être de Ousmane Sonko en tant que doomu aadama, nga ànd ak ay nit ñoo xamante ne ba ngay ànd ak ñoom sax am na ñu taxaw ñu bari ne la ñii bul ànd ak ñoom.
Ŋàññi la, ŋàññi leen.
Waaw.
Nga ne
Am na ñu taxaw ne Sonko dafa def erreur.
Erreur bu rëy sax la def.
Mu assumer ko.
Mu nangu ko. Erreur bu rëy la def. Parce que su fekkee am na ñoo xam ne Yàlla da leen may ci baatin. Am ñoo xam ne Yàlla da leen may ci zaahir. Xëy na ñooñu dañ koo gis ci zaahir wala ñu gis ko ci baatin. Suñ la nee moytul ñii, moytul ñooñu. Gis nga ñooñu ñu ko ñu ñooñu ñu doon ñaaw njot ci ñooñ. Ñoom ñëpp ñoo dugal Sonko ci biir pax.
Dëgg la.
Ñooñu doo leen wax moytu leen kii, moytu leen kii, moytu leen kii. Sonko bañ a gis nga Vito. Dafa am ñoo xam dañoo nàmp deretu wor. Gis nga soo tàmmee wor, ci sa waajur nga ko tàmmee. Wor du n'importe qui mooy wor nit. Gis nga wor day fekk soo moom mu ci sa ndey la, ci sa waajur, wala muy sa baay, wala muy sa maamaat. Te ñoom ñëpp dañ koo wor. Ñoom ñëpp dañoo war Sonko. Te Sonko méritowul lii. Li ngeen ko def ñaaw na ba fu ñaaw di yem. Yéen ñi doon taxaw di bàkkumaa yaayu Sonko, mu jaral leen ngeen jël vol dem ba Casamance, toog ak waajuram, ku nekk bàkku di fëgg dëndam ne maay yaayam. Ana yaay yooyu tey? Yaay yooyu ñoo jël seen doom jooju bëgg ko suul ci biir pax mi. Wante Yàlla am naa yaqin bi du ko suul. Am naa yaqin bi Yàlla du suul Sonko.
Mais gis nañu ay yaay Adama, gis nañu ay journaliste yoo xamante ne ñu ngi génn, wala sax ñenn ñoo xamante ne ñu ngi naan dañuy baalu àq Sonko. Gis naa ci ku mel ni Charles Faye ne li mu doon wax Sonko yëpp mi ngi koy baalu àq parce que léegi Sonko xam na ni Sonko il a raison, Sonko am na dëgg seen kaw.
Xam nga ñoom ñëpp xamoon nañu dëgg bi, dañ ko waxul woon. Ñoom ñëpp xamoon nañu dëgg bi dès le début, dès le début. Xamoon nañu dëgg bi. Xëy na dañoo am woon bunt buñ ko waxee, wala buñ ko waxee du leen arrangé. Tey nag bu dëkk bi tàng, ku nekk génn naan xamoon naa li wala Sonko ci dëgg la nekk. Sonko mi ngi fi mu toogoon ba tey. Sonko ba waajuram toogee ba léegi jógul. Sonko dafa nàmp deretu gor. Juddu ci gor. Yaayam ba jigéen meer yi toog di aay raay mbell ci mbedd yi, ak a jëw doomu jàmbur yi, yaayam ma nga toog ci biir kër waajuram di sëyal waajuram. Sonko leen gën demin 100 000 yoon. Te Sonko liñ ko def daf maa metti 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 ba ci kanamu Yàlla, ndax defe naa woon assemblée bu ñu taalee ba ñëpp taxaw, yaay Sonko yi dañuy feeñ, seen kanam yi génn, ñu gis leen. Mais ñoom ñëpp làqatu nañu parce que seen poche mi ngi duun.
Ndax mais est-ce que dañ leen tegal ñaari doom ñu tànn benn bi, parce que yaayu Sonko yi ay yaayu Karim Wade lañ tamit.
Wante yaayu Karim Wade nga weddiwuma loolu. Mais su fekkee dañuy def loo xam ne luy taalum réew la, doo ca bokk.
Dëgg la.
Weddiwuma ne yaay du ñu yaayu Karim Wade de. Mais soo fekkee dañuy def loo xam day taalum réew, sa biir doom day suulu, sa biir doom suleeku, nga taxaw ne benn doom du suulu.
Wallaay dëgg la.
Benn doom du suulu. Vito, gis nga lu ñaaw. Lu ñaaw dafa ñaaw. Te gis nga ñi nga gis ñiy wor ñi ñëpp, ñoom la seen maam daan war bu njëkk. Ñi nga gis ñiy wor ñi ñëpp ak ñiy sàcc ak ñiy fen, seen maam yi noonu la ñu meloon. Moo tax donn dafa foor, meen dafa foor. Ñi ngay gis ñii ñëpp war Sonko noonu la ñu mel. Te am nañu benn benn ñoo xam ne ñi ngi ci biir Sonko. Xaaral tuuti.
Dina am ñeneen ñu feeñaat.
Dina am ñeneen ñu feeñaat te ñu ngi ci biir Sonko. Dina am ñeneen ñu feeñaat te ñu ngi ci biir Sonko. Te di ngeen ci xam dara. Xanaa day fekk nguur gi jeex, du ngeen ci xam dara. Mais su nguur gi continuer, di ngeen ci xam dara. Te nañu dem. Wante Sonko de, kuy yaay, kuy yaay te ngay yeewu di xool sa bët sa doom, ñaanoo dara dal ko, bëggoo dara dal ko, war ngaa ñaan Yàlla Sonko mu génn fee mu tëdd. Ndax fee du palaasam. Ñoom Cheikh Omar Diagne, ñoom Nit Dof, Abdou Karim, ñoom ñëpp foofu du seen place.
Abdou Karim. Pape Abdoulaye Touré.
Pape Abdoulaye Touré, ña fa ne bari nañu, mënoo leen lim. Mais ñoom ñëpp fa ñu ne du seen place. Seen place mooy lan? Suñu yeewoo jàkkaarloo seen i waajur yu tedd yooyu. Foofu mooy seen place. Suñu yeewoo xëy dem liggéeyi, bu ñu amee seen dërëm ñëw dundal seen waajur. Foofu mooy seen place. Mais pas ci prison bi. Nañu dawal yërmande. Te ñu xam ni nguur day jeex. Te loo gis app la.
Mais yaay Adama, Sonko bu toogee di seetaan télé, seetaan assemblée, wala déglu koo xamante ne moom sama doomu ndey la ko doon woowee, déglu Barthélémy Dias, wala bu xam nga sax am na yenn yoo xamante ne moom am na journaliste wala chroniqueur wala ñenn ñoo xamante ne ba fi Sonko doon nekk ci boppam, Ñu ngi doon dal ci kawam, ñoom affiché woon nañ ne ñun ànduñoo ak Sonko. Sonko xam ko. Mais Sonko ñi jàpp ne ñi mu jàppoon ne man ñii Ay doomu ndeyam lañ.
ay doomu ndeyam lañ.
Ñooñu bu leen toogee ak wor nu mu méttee, moom xanaa Sonko war na doon vraiment beneen doomu aadama wala mu am lu ko Yàlla may.
Sonko dafa am lu ko Yàlla may, dafa dund wor, dundati wor, dundati wor, wor du ko saf. Dafa dund wor, dund wor, dund wor ba sonn. Beneen wor bu ñëw ci moom rek du nekk bees ci moom. Mais am na ñu des, am na ñu des ñu war a génn te daañu génn. Bu fekkee nguur gi continuer na, di nga ma woone ma yaa Adama, li nga ma waxoon am na, te lu ma la wax di nga ci teg sa bët. Lu ma la wax, soo waxee sa aqulaay taala, man ak yow ak Yàlla.
Wallahi azim, gis naa ko, loo ma wax teg naa ci bët.
Da nga ci teg sa bët. Gis nga, wor baaxul, Vito. Balaa ngay xam ni wor baaxul, ñu wor la. Nga jàkkaarloo ki la wor ak ki la def jëf ju ñaaw ji. Lan moo tax ñoom, gis nga, dëgg boo ci nekkee doo ragal. Lan moo tax ñoom jour ensemble gisoo ci yaay Sonko yi kenn ci kanamam? Man gisuma kenn kanamu yaay Sonko yi. Papa yi Sonko yi, est-ce que gis nga kenn ci kanamam? Gisoo ci kenn. Gisoo ci kenn de. Nañu gore, nañu gore te xam ni li yëpp dañ ko fiy bàyyi. Nguur goo gis day jeex. Ana nguuru Samuel Doe? Ana nguuru Bokosa? Ñi nga xam dañoo nootoon seen waa dëkk.
Yaya Jammeh.
Ana Yaya Jammeh sax duma ko wax dara. Yaya Jammeh duma ko wax dara ndax damaa bëgg Yaya Jammeh. Yaya Jammeh, damaa bëgg Yaya Jammeh.
Gars yi de wax nañ ne ak Yaaya ak lu mu métti métti mësta puus mandat.
Damaa bëgg Yaya Jammeh, ma ne la. Nëbbuma ko, làquma ko, ragaluma ko. Damaa bëgg Yaya Jammeh te damaa àndoon ci li muy def. Ndax bakkan soo ko faatee, dañ laa war a faat. Soo demee def naka su dul noonu wala nga sàcc, dañoo war a dagg sa loxo. Ak leneen ak leneen, moom charia la doon doxal. Moom nguuram charia la doon doxal.
Nguuru dictateur yi.
Waaw, du dictateur, mais ñi nga xam ne nguuru dictateur moo baaxul. Gis nga, réew da nga koy yor rek àpp la. Su jeexee da ngay dem, keneen ñëw toogaat. Waxuma kenn dictateur la. Mais nguur su jeexee, Yàlla jeexal na ko. Jeexal na ko, nga dem, ñëpp nekk ci jàmm. Mais lii mu nar a jur nii du jur jàmm. Lii mu nar a jur nii du jur jàmm. Parce que ñun mosuñu pousse élection. Yow ni du nee nga am nga li nga bëgg ci parrainage. Wóolu nga sa candidature. Na sa candidature dem. Ku gañee nga xam ni gañe na. Ku gañee nga félicité ko, dem sa yoon comme ni ñu la defoon. Mais nag dafa am ñoo xam ni li ma la ko waxoon rek, du ñu gor. Ba mu mettee ñu di leen jiñ ay sàcc. Yéen a sàcc tapis yi nekk palais, yéen a sàcc chaise yi, yéen a sàcc ay milliards, yéen a sàcc ay nangam. Kuy gor ñu jiñ la sàcc, boo yoroon ay milliards dootuma la toppati. Boo dee gor, sa yaram di daw dara, ngay am looy bañ, am looy bëgg, am looy rus, am njaboot, am ñooy sóoraale. Lu nguur gi neex neex neex, bu doon ay milliards lañ tuur ci mbedd mi, bul for. Mais ay jaam lañu, ay ñu gore di lañu, ay workat lañu. Te soo nekkee politicien dëggantaan, da ngay ñàkk jom, da ngay mën a fen, da ngay mën a sàcc.
Vous êtes sur 313 digital. Ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax a baax. Liñ nekk di dund ci bés bi rek lañ nekk di waxtaanee. Yaa Adama, dafa mel ni da nga am lu la métti tey nag.
Man damaa sama xol moo jeex.
Waaw, mais ak li ne di dund. Parce que man
Man li ma bëggoon wax sax mënuma ko wax sax ndax xol bu jeex. Gis nga Vito, man maa bëggul wor. Gis nga ñi dañoo war Sonko. Soo bëggee dégg dëgg rek, yow Vito, yéene woo Sonko mu toogaat ci kaso bi. Te lii ñu woote mooy Sonko deewal ci kaso bi. Gis nga Vito, gémmiñ su waxul dëgg rek wax leneen. Gis nga lii ñu def nii mooy Sonko sama je m'en fous, deewal ci kaso bi. May lekk samay million di tëdd, di dawal samay 4x4, am sama sëfër. Gis nga ñi doon bàkku, jigéen da ngay am valeur, jigéen da ngay diiñ, journaliste da ngay diiñ, chroniqueur da ngay diiñ. Gis nga nit da ngay sóor sa ëllëg. Dafa am ñoo xam ni dama fier nekk sax seen mbokk. Dama am ñoo xam ne dama fier sama xol bi dugal leen sama biir xol. Gis nga dëgg Yàlla moo ko moom. Dafa am ñoo xam ne ba ñu toogee ba léegi jóguñu fa ñu toogoon. Geruñu leen. Ay fëkk yóbbu leen, ku mel ni Pape Alé Niang, ku mel ni kii Touré, nu mu tuddee, Babacar Touré. Ku mel ni ñeneen ñeneen, bari nañ ay moroomam. Ñu journaliste yu diñ ñoo xam ne fu ñu toog dëgg la ñuy wax. Te ñooñu bu ñu waroon tey Macky Sall, amaana guuta gi yëpp du ci dugg. Su fekkoon wër nañu Macky Sall, guuta gi yëpp duñ ci dugg. Mais dañoo wërul Macky Sall, ñu ko wër ñëpp naan ko yaa fi ne. Fonceel, demal, fonceel. Noonu la. Gis nga ñu waroon Ablaye Wade, Ñoo la wër naan la foncel. Ñooñu dañoo lekk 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 ba retraité. Ñëw nag bëgg di la fonceloo. Ëllëgee si biir bu méttee ba yëf yi jeex, dañuy demaat ci keneen ku bees ku ñëw. Nañuy moytu, nañuy moytu bu baax.
Mais bu dee ñoom bu ëllëg bi ci biir bu yëf yi demee ñu demaat bàyyi la, est-ce que doo sóoraale sa bopp?
Xam nga.
Sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
Xam nga Vito, dañoo war a dañoo war a bàyyi, dañoo war a bàyyi.
Parce que ñii topp la naan Bu méttee yow dañ la fay bàyyi.
Dañoo war a bàyyi comme ku nekk ci benn nguur, nguur ga jeex, ñu dem tuxu déplacé wu ci nguur gu bees gi. Gis nga, loolu la président yi war a bàyyi.
Transhumance.
Transhumance, nañu bàyyi loolu. Gis nga, képp kuy transhumé doo gor. Doo gor, amoo deretu gor. Fa nga nekkoon toog fa, même bu fekkee da ngay xooyal suuf di naan, xooyal ko naan tëdd. Mais su fekkee bu neexee fu neex rek ngay xool bool bi, ndawal bi jeex na, naa ko ci beneen bool. Noonu nga koy jàppale ba keroog ngay laloo sa ndijoor. Te gëm naa ni nag war ngeen Sonko. Man gëm naa ne Sonko ay yaayu bandi ñoo ko waroon, ak ay papa bandi ak ay nijaayu bandi ñoo waroon Sonko. Wante maa ngi ñaan ci barke salaatul fatiha, maa ngi ñaan ci barke ajjuma bii. Maa ngi ñaan ndegam am naa liggéeyu sama waajur lu toll ni bën bënu puso. Maa ngi ñaan képp ku war Sonko, yàlla na nga tëdd tëdd boo xam dootoo ci jógati. Yàlla na nga am loo xam ni dañ lay tiim naan la massa. Yàlla na la suñu borom teg natt boo xam ni moom ngay wëyaale di ko wëyaale ba keroog biir bàmmeel. Def ngeen lu salte, def ngeen lu ñaaw. Ndax dama yaakaar da ngeen war a xeex nu Sonko génnee ci kaso bi. Mais di xeex nu mu gën a duggee ci kaso bi. Ku ko def rek jaam nga, jaam 100%.
Dialogue bi Macky Sall woote parce que bi.